Man Aboubacar laa la laaj fan la doon wooree lundi.
Defal ndànk Lamine Mouhamed Ndiaye naa def. Ah wàcc yaa ngi si jàmm. Kekka la man so kañ la fi ñëw tey? Lamine, xaaral, xaaral ma dama ko nii.
Non, man sa salaamaaleykum. Man sa daa am lu ma bëggoon wax foofu noonu. Man li ma bëggoon wax foofu noonu mooy waa ji, sëriñ bi, man xàmme naa la. Sëriñ bi, yow da nga wax ne Aboubacar daanul doon wóor lundi. Ragalal Yàlla, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. Loolu amoo ci benn preuve. Comme moom ni mu la waxee ne la gisuma fenn foo xamante ne benn xadis buy wax ne wala asar buy wax ne Aboubacar da doon wóor lundi. Comprendre nga? Léegi kon nañu delluwaat ci jëfu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo digle, daf koo jëf. Même bu ko Aboubacar di deful woon tamit, lu sax la ci lislaam. Léegi mawlid boobu noonu, ndax yonent bi daf koo def wala Aboubacar daf koo def? Loolu moom mooy wax ji, loolooy wax ji vraiment. Salaamaaleykum.
Léegi yow, d'accord, yow léegi yow moom wax nii léegi sëñ bi, yow mi wax da nga ne Aboubacar, man aw ma preuve ne daawul woon la wóor lundi. Nga ne aw ma ci preuve. Waaye léegi yow mi ci woo am preuve ne daan na woor, indil ma preuve bi.
Non.
Xam nga question yi moom la.
Wala yow déggoo li ma la wax?
Di répété.
Axil Karim.
Xanaa déggoo li ma la.
Waaw, baax na, bisimilah.
Nee naa la mu andil la benn asar boo xamante ni day cible Aboubacar Siddiq ni moom daraan woor altine comme yow ni nga ko bëggee. Asar boobu gisaguma ko, waaye Abdullahi Mas'ud daana wax ni saxaaba yi ñoo gën a mën a topp suñu san abarru hadihi l ummati quluban wa
Dëgg la.
Wuy ma, man laajuma la loolu.
A'maquhum ilman.
Wuy ma, man laajuma la loolu de. Man yow
Li ma la tontu leer na.
Kii yee tappale.
Dalaa doyul kay.
Axil Karim, axil Karim.
Incha Allah dina ñëw ci gàmm googu, nga andil ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la ko defee, Aboubacar tam fan la ko defee, ñaari laa lay laaj.
Non, waaw, d'accord, déedéet, man kay man fi nga teg, yow fi nga teg ne Aboubacar Sadiq daan na roy yonent bi ci loolu, maanaam daan na wóor lundi, foofu rek laa teg ne Aboubacar daan na gàmmu kalas, foofu rek laa ko teg.
Xoolal ma caaxaan yi.
Léegi aw déet, daawul gàmm. Lu tax? Ndax gàmmu bidaa la, dañ koo sos ci diine ji.
Ah kaay, waa léegi, waa léegi d'accord, waa léegi d'accord. Léegi wóor lundi bi, loo wóor lundi ma Aboubacar fan la ko daan defee?
Wóor la ni sëñ bi sunna la, du bidaa. Waxal xam-xam nga wax, bàyyi sa tappale yi. Gàmmu bidaa la.
Waa léegi sunna boobu fan la ko doon
sosu ci
Même bu ko deful, yonent bi moo ko jàngale.
400 at ci gàddaay.
Aboubacar, même bu ko deful, yonent bi moo ko jàngale. Sëriñ bi, Aboubacar, même bu ko deful, yonent bi moo ko jàngale.
Wóor la ni sa waay sunna la, loolu moom. Bu ci jëm sunna ak ju dëgër la. Woor alxamis ak altine. Léegi gàmmu nag moom du sunna, gàmmu bidaa la, dañ koo sos ci quatrième siècle bi ci Qahira, ci Égypte gii, ak dawla al ubaydiyun al fatimiyun ñoo ko sos. Kon ñaari ngay tëkkale bokkul, bàyyi sa tappale yi.
Vraiment.
Woor sunna la, kum neex nga def, kum neex nga ba.
Wallahi.
Bu dee gàmmu nag dafa sosu ci dawla al fatimiyun ci Égypte ci quatrième siècle bi.
Waaw, loolu nga jàpp. Déedéet.
Loolu moo am laa la wax. Su fekkee da nga am lu loolu, andil ma ko.
D'accord. Gis nga Aboubacar, Seydina Aboubacar radiyallahu, xam nga yow da nga wax ne bu doon gàmmu lu baax la, Seydina Aboubacar jiituñu ci. Te yow Nangu nga ne dama yow.
Sa waay, tontu ma sama question. Dama ni bàyyi sa tappale yi, dama ne la woor sunna, woor sunna goo xam ne muy altine alxamis, loolu du farata de.
Waaw.
Loolu sunna la, kum neex nga def.
Nga gëmee ne dafa nag, gis nga yow ni nga gëmee ne Seydina Aboubacar daan na woor lundi te amoo ci preuve, ñu ne noonu lañ gëmee Seydina Aboubacar daan na màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daan na gàmmu te amoo ci preuve. Xalaas, jeex na.
Caaxaan. Yonent bi digle woor lundi. Waa léegi nañu romb Aboubacar. Léegi yonent bi fan la diglee ne dañu war a gàmm? Te moom woor lundi moom digle na ko, fan la ko diglee?
Maa ngi jégalu, dama amoon appel, maa ngi jégalu.
Bi mu rendelee boppam xar ginnaaw biñ ko yónnee, boobu rek la wane ne gàmm la.
Nga ni dafa ndànk, nga ni bi mu rendelee boppam xar.
Non, ma ne yow fi nga teg Seydina Aboubacar daan na woor lundi.
Non, na wax.
Te amoo ci preuve. Yow
Non, dafa ndànk, damaa dégg, dama am appel, damaa ñëw rek dégg ngay wax, damaa ñëw.
Axil Karim.
Xalaas.
Waaw, na wax ci loolu de, fi mu rendilee boppam xar.
Defal ndànk.
Xadis bu daif la.
Dafa ndànk, damaa ñëw rek dégg ngay wax baatu xar, xaw ma lu ko waral.
Ah waaw, li ngeen bëggoon ma dugg foofu baax.
Man maa ngi yemoon ak yow ci woor jeudi wala woor lundi, loolu sunna yu sasam ci ko xaman koo xamante ni so bëgg nga topp sunnaam, su la neexee nga def, su la neexee nga ba.
Léegi ma ne la gàmmu bidaa la, mi ngi soso ci 400 at ci gàddaay gi, ci la soso ci Misra, ci Qahira, ci ak dawla al fatimiyun, ñoo al ubaydiyun. Lii laa wax. Léegi yow nga ne ma loolu nga jàpp, man la loolu moo am. Su fekkee da ngaa am leneen lu wuteeg loolu ci waaru gàmm boobu, nga andil ma ko. Après ci la appel nag. Mais damaa ñëwaat dégg ngay wax ay wàllu ay ren yi kenn xamul xaalis boobu. Incha Allah mën noo dem gëstu ji ko. Alhamdulilah, amul benn muskila. Mën na noo dem xool sanad baag yëpp, xool ruwaar ya, xool ko su wéree ak su ko wér ñàkk wér, dana la laajee la, incha Allah, amul benn problème. Waaye ñëwal ci loolu ba pare mu leer.
Axil Karim, Axil Karim, xaar, xaara tuuti. Ma ne keroog yéegoon na sama live di wax xadis boobu noonu dafa wér, te fekk ne xadis bi wérul, mais ma bañ koo topp foofu noonu. Tey bu ñëwaat fii nii, mais wallahi man jaaxal na.
Wéral hadis, man du ma wéral hadis, du ma doyadal hadis. Dafa nag man munu, dafa nag rek, man munumaa wéral hadis, munumaa doyadal hadis. Borom xam-xam yi ñooy wéral hadis, ñoom ñooy doyadal hadis. Su borom xam-xam yi waxee ne wér na, dafa nag su borom xam-xam yi waxee ne wér na, doy na ma, ma jël. Su fekkee ne wax nañu wérut, jël maam doyu ma, ma seeti leneen. Léegi.
Waaye borom xam yi lan la wax ci hadis boobu?
Waaw, d'accord. Gis nga ni nga gëmee ne Seydina Omar, Seydina Aboubacar daan na
mag. Borom xam-xam yi lan la wax ci hadis boobu? Waaw, ngay demaat fen di dugg fu ne nga dugg.
Ci loolu laay ñëw, ci loolu laay ñëw. Gis nga ni nga gëmee ne Seydina Omar daan na woor te amoo ci noonu lañ gëmee ne
Du ñëw de, du ñëw de.
Maa tëj sa micro bi, dama Ñëwal ci hadis bi, nga bàyyi muraawaxa, bàyyi sa tappalee di daw fu ne nga dugg.
Du ñëw de, du ñëw de.
Dama ne hadis boobu laa nan hadis boobu yu diraasaka mat nan wa sanadan, ñu xool.
léegi dañoo gëm ne hadis Ma ne.
Andil ma hadis boobu, bismillah, tafaddal.
Déglu, déglu rek, defal ndànk, defal ndànk. Gis nga hadis boobu, boo demee ci silsilatul ahadis as-sahiha bu seen sëriñ al Albani, mu nga ca. Albani wax na ne hadis bi hadis xasan la. Lan la wax?
Andi hadis bi Sëñ bi ma xool.
Dafa yow doo noppi nag, yow da ngay noppi nag. Yow nit ki di jàng, nga naan nga nekk di ko kii, doo noppi, dégg nga?
Waxal, waxal, waxal ma dégg, waxal mat na hadis bi ma dégg, incha Allah.
Di nga noppi de. Soo demee ci juz u 6, soo demee ci juz u 6 ci silsilatul ahadis as-sahiha, page 502, hadis 2726, Albani indi na ko fa, nee na aqa an nafsi.
Taala caméra, taala caméra, envoyé naa la, envoyé naa la wala ma yóbbu la grand écran nga taf ko. Après ma ñëw ci Bayhaqi wax ak ñeneen, incha Allah. Loolu moom gis naa ko, dama lay bàyyi ba nga indi ba pare. Bismillah, tafaddal.
Non, man taaluma caméra, comme que gis nga ko rek jeex na, comme que gis nga ko rek jeex na.
Non, taal caméra rek nag, bul daw, bul daw.
Non, waaye ñi nga xamante ne ñu 15 personnes dañoo bëgg a xam li ngay wax lan la, loo ci
Waaw, léegi yow taf ko, yow tafal fii, yow tafal fii, yow am nga ko, gis nga ko kay, taf ko foofu.
Dama ni yow, n'est-ce pas, yaa ngi ko doon lire sànq di jox ay juzu.
Waaw.
Wala Wala Google nga gis sa bopp.
léegi non. Man damaa këru hadis boobu bu yàgg.
Waa léegi dama grand écran, incha Allah, nga taf nga taf ko foofu.
Parce que Man fan laay tafee hadis? Man munumaa taf, munumaa taf. Yow mi nga xam ne
Man ngaa taf de, ak nga mën a taf, bàyyi sa tappale yi.
Ah, man de loolu laa mun. Su ma munul mu demee wax mun naa, soo waxee ne mun naa nag, man sama bopp laa gëm, man xawma la. Waaye déglu ma liir hadis bi rek, déglu ma liir hadis bi. Ak bi ma ginnaaw bi ma joxee référence bi, lii mooy wane ne gàmmu sunna la. Lii mooy wane ne gàmmu sunna la, mooy aqa an nafsihi baadama bu'isa nabiyan. Yonent bi salaa sallam reyal na boppam xar ginnaaw biñ ko yónnee mu nekk ab yonent, mooy ngéntewaat boppam. Loolu moo tax ñun bu jouru juddoom ñëwee ñuy rey ay xar, maanaam di def di ko roy sunna boobu nga naan Abubakar defu ko.
Waaw kay.
Waaw, baax na.
Ba macha Allah, léegi leer na léegi.
Waaw.
Non, taxawal, taxawal, taxawal foofu, taxawal bala ma ñëw ci xadis.
Pare guma man, pare guma, xaaral, xaaral ma wax.
Message bi jàll na. Nee nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqa li nafsihi xiinama bu'isa nabiyyan, n'est-ce pas? De li nga wax loolu kay jàll.
Pare guma nag.
Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee Mais yow, mais message bi loolu la di, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendil na gàtt boppam gannaaw bi nga xamante ne Yàlla yónni nag.
pare guma.
Lii nga wax, lii mooy message bi di.
Waaw, léegi nag, waaw, léegi dafa des ma joxe hukmul hadis, maanaam hadis bi lan mooy attem ci ilmul hadis, ndax hadis bu wér la wala hadis bu xasan la wala hadis bu daif la. Loolu laa bëgg a joxe, fu ko Albani joxe ak yeneen borom xam-xam.
Ak yeneen borom xam, waaw.
Waaw, noppi rek. Man su ma joxee loolu ba pare, yow nga ñëw nga dajji Albani. Defal nag su ma soo paree nga ñëw nga dajji.
Dégg ko, dégg ko, mu lay jéem a mbëkkaleeg Albani, mu lay jéem a jaxaseeg Albani.
Hadis bi Albani def de ruwiya min tariqayni, ruwiya hadis bi, maanaam riwaaya nañ ko min tariqayni, ci ñaari yoon, ñaari yëpp ci an Anas ibni Malik radiyallahu anhu. Mu ne al ula, yoon bu njëkk bi mooy Abdullah ibn al Muharrar. Yoon boobu nag bittifaaqil muhaddisiin, yoon boobu daif la. Léegi nag mu des beneen yoon.
Daif la Kay daif loo ci
Albani ne wa tariqul uxra, yo beneen yoon bi, an Haytham ibni Jamil haddathana Abdullah ibni Musanna ibni Anas an Sumamata ibni Anas an Anas